Mi. Yaa jiili kaay fii yeesal fi kéew mi, tagaat fi Bamba mi xatte réew mi.
Way man ni jant la moom bu taaru te yanj te leer ni daa wër fépp di leeral. Ki may way man ni jant la moom bu taaru te yanj te leer ni daa wër fépp di leeral. Ni moo raw waame day nandal xulub ya, du tas yaakaar ku ñëw da nga duy ba feesal. Ni ñoñ diine wa ñoñ lislaam de xam nan ni yow mi rekk yaay ki Yàlla jiital. Te Yàlla buur bi xam na ni yow de yaay kan, ni yaa leeral diineem ji yaa ko kennal. Mu jël la def la ngay fardu ci nit ñi, ku ñëw de nga jël ko jox koy may mu gee jël. Kazaaka ngën di mbindéef xam na ni yaay kan, ni yaa leeral lislaam ji yaa ko yeesal. Mu jël la def la ngay jëwriñ ci tool bi, wa anta xaadimul Mustafa ni la jiitul. Kazaaka asax ba rasulallahi da xam nan ni yow mi rekk yaay ki Yàlla jiital. Kazaaka asax ba rasulallahi da xam nan ni yow mi rekk yaay ki Yàlla jiital. Ku Yàlla gërëm yonent bi gërëm, ku xalab bu ëllëgee ñu lay mbuggal ak a bantal. Ayaa cheikhi malazi yaa imaami ayaa bahrul waxiidi maa la kennal. Fa xus ruuxi kazaaka dami wa jismi fidaun lakka yaa cheikhi Mbakke jëlal. Ni yow yaay waaji waajal gaayu njëkk ya, kazaaka gaayu tey yaa ngi di la raamal. Huwa shamsu biidaanun wa suudaan, huwa noorul ilaahi gi Yàlla feeñal. Ni ab jant bu fenkee waaju seenul, ni bët yaa ragg am katarak ba feesal. Kazaakab xaj bu toppeeb jant di mbaw, ni day sonn du tee jant ba leeral. Ni jiilu ubal sa way wi kon nga mattal, te julli ci ngën di mbindéef ak i mbokkam. Fa salli yaa ilaahi wa sallim alal Mustafa wa alin. Maa ngi jeexal. Na Yàlla dolli ay ngërëmam ci Bamba li fekk jantub njolloor bi di leeral. Na Yàlla dolli ay ngërëmam ci Bamba li fekk jantub njolloor bi di leeral. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Saam ñaar ñii xa teewoon di xatte peñ mi ngir jëmmi Bamba. Sukran jasiilan yéen ñii fi teewoon di déglu woy yi ci barki Bamba.